بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية وسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal ak njéggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxeewaat nañu ñu dellu ci suñu dars ak alfiqhu. Ñuy ñaan Yàlla nañu def alfuqaha alaamiliin almuxlisin. Ñu ngi door tey albaabu raabi fi suruti salaa wa arkaaniha wa adillati dhalika wa hukmi taarikiha. Kon buntu bi ay masail la ci dajale. Bokk na ca sartuy julli, ponkuy julli, tegtal yaay wone loolu, ak atteg ku bàyyi julli te di ko tey. Kon masail yi la ñu bugg a door. Kon masala bu njëkk bi mooy limuk julli farata yi, yu war yi. Yooyu moom weerante bariwu ci, mooy juróom. Juróom lañu: fajar, tisbaar, takkusaan, timis, gee. Juróom yi la boroom xam-xamu islaam ñépp dëppoo ne yu war la. Bépp jullit kenn amu sañ-sañ sàggane ko mbaa bàyyi ko. Loolu nag am nay tegtal yi saxal loola. Bokk na ca hadis Talhata bnu Ubaydillah, mu ne benn waay mu tudde ko Arabi, bi maana ku dëkkul ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madina. Mu ñëw ne ko: ya Rasulallah, maza farada Allahu alayya min as-salah? Qaala: xamsu salawat fi lyawmi wal layla. Loolu mooy hadis bi. Ak qissatu Anas, nettaleem ci qissa al Arabi ba léegi, ndax mu ngi ko tuddee qissatu rajul min ahlil baadiya, mooy histoire benn waay bii nga xam ne mu ngi dëkk ca kaw ga. Mu ñëw ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa zaama rasulu aw rasulaka anna alayna xamsa salawat fi yawmina wa laylatina. Qaala: sadaq. Kon ñaari hadis yii la indi ci buntu bi. Kon lim bi juróom la. Hadis Talha, mu ne benn waay bi ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: yow ki Yàlla yónni, lan la Yàlla farataal ci man ci julli, wala yan julli la Yàlla farataal ci man? Mu ne ko juróomi julli ci bëccëg bi guddi gi.
Muy bés bi juróomi julli. Kon loolu nas la. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo joxoñ, laajul wàññi, buggul yokk, ndaxte juróom moom munoo wàññi, munoo yokk. Kon loolu la ñu tuddee nos, lu leer naññ la. Ñaareel bi, dañ koo laaj mu tontu. Loolu it day gën a feddli mbir mi. Ama nettali Anas ca waa ja dëkk ca kaw ga, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fa yónnee ñuy dem di fa jàngale. Mu ñëw ne ko: yow ki Yàlla yónni, ki nga yónni ci ñun dey, moom jàpp na ne war nañu julli juróomi yoon ci bés bi. Ki nga yónni loolu la ñu jàngal. Mu ne juróomi julli daal war nañu ci bés bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne wax na dëgg, wax na dëgg. Jawaab bi ala qadri su'al, zaama sadaq, jeex na. Moom jàpp na ne, mu ne ko looloo am. Kon lii mooy tegtali juróomi julli yi ngeen xam. Masalaam ñaareel, kan la war? Gannaaw lu war la, kan la war? Maa maanaa war? Ah, dégguma de. Yajib mooy lan laa wax? Bu ñu nee war.
Soo ko bàyyee
Ah.
Soo ko bàyyee
Voilà, hakaza. Kon mooy loo xam ne soo ko deful, am daan bu ci. Voilà, loolu mooy lu war. Léeg-léeg nag ñuy teqale diggante alwaajib ak alfard. Teqale bi nag bariwul solo noonu, xanaa ci mazhabul hanafiya. Ñoom dañuy wax ne alfardu lu ne keng, alwaajibu lu yoxom. Kon dañuy jàpp ne fard moo gën a dëgër waajib. Moo tax léeg-léeg bu ñuy jàngale julli dinañ ko teqale. Mais ci yeneen mazahib, alfardu huwa alwaajib. Léeg-léeg sax alfardu huwa alwaajib huwa al arkaan. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha Allah. Kon loolu mooy lu war, mooy loo xam ne nit ki dañ ko ci neexalut, danga koy def rek mucc, bañ koo def dajeeg mbugal. Kon loolooy lu war. Kan la war nag? Kan la war? Kon mu ne war na bépp jullit bu kàllafete ànd ak xelam. Bépp jullit bu kàllafe te ànd ak xelam. Kon de koo matale. Ñaata sart? Ñaata sart la joxoñ fi? Ñetti sart: al islam, al buluug, al aql. Yii ku mu mat ci moom, su ko defut te amul ngant, kon mbugal a ko ciy fekk. Moo tax mu seppi ñi am ngant, mu jàpp ne warteef bi laafaalewu leen ci waxtu ngant bi. Moo tax mu ne gayra al xaaidi wa nufasa. Mu ne wolis te bokkul jigéen bu gis baax mbaa ku sog a wasin, ba ñu laab julli waru leen, ba ñu laab julli waru leen te duñ ko fay. Mu ne nag ki masoorul, mu jublu ci xale, dañ ko koy digal ci ñaata at? 7 at. Dañ koy mbugal te waragu ko ci ñaata at? 10 at. Loolu yépp dañ ko koy Jàngal miin loo ko donte waragu ko. Moo tax mu ne wa yu'maru biha assabi ida balaga sab'a sinin wa yudrabu alayha li ashrin. Mu ne xale dañ koy digal na julli bu amee 7 at, dañ ko koy digal. Bu amee 10 at dañuy tàngal yaramam su ko deful te waru ko nag. Léegi nag buñ ko ko digalul, tàngaluñu yaramam, kan moo am bàkkaar? Waajur bi ki ko yore war koo yar moo am bàkkaar. Sa doom bu amee 7 at digaloo ko julli, bàyyi ko mu nekk ci lu ko neex, danga ciy am bàkkaar. Su amee 10 at digaloo ko ko, wala digal nga ko mu bañ te dumawoo ko, da nga ciy am bàkkaar. Kon loolu yépp danga koy préparer heure ba mu koy war, fekk xam na ko, man na ko, miin na ko. Hadis bi koy leeral fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne rufi alqalam an thalath fa zakara minha wa ani sabiyi hatta yaxtalim. Mu ne yëkkati nañu xalima bi maana duñu ko bindal bàkkaar. Yëkkati nañu xalima ci ñetti nit, kenn du leen bindal bàkkaar. Ca ñett ñooña mu tudd ci xale ba mu mat góor, xale ba mu mat góor bi maana ba mu majeur. Mu ne xale bi bu majeuree rek léegi war na ko, mais feeg loolu duñ ko bindal bàkkaar. Ndax lu ko neex mu def? Déedéet. Bu yàqee dara kuy responsable? Waajuram. Hakaza. Kon loolu nit ki bàyyi ci xel. Ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muru awlaadakum bis solah li sab'in wadribuhum alayha li ashr wa farriqu baynahum fi lmadaji. Mu ne yaree leen seen doom yi, ngeen digal leen nañuy julli suñu amee 7 at, na ngeen leen dóor suñu amee 10 at, ngeen teqale seen tëddukaay fa ñuy fanaan, ngeen teqale ko. Hakada. Teqale fii nag ñu bari ñu ngi jàpp ne teqale góor yi fële yóbbu jigéen ñi fële la. Hatta góor yi dañ leen di teqale ci ni ñuy tëddee. Loolu mooy li gën, même buñ ci insisté wul, ndaxte daa jëfandikoo baatu awlaad, baatu walad day yóbbaale góor, yóbbaale jigéen, te damir bi daa dellu ci moom, ngeen teqale leen. Kon sawaun góor lañ, sawaun jigéen lañu, la mucc ayib mooy teqale, mooy li gën. Bu ñu insisté wit def ko lu war, waaye loolu moom moo gën ci anamuk yar. Kon boobu mooy masala ñaareel, xam nañ kan la war. Masalaab ñetteel mooy suruut yi. Suruut mooy yi nga xam ne wérug julli ci la aju. Buñ ne charte, wérug julli ci la aju. Wérug julli ci anamuk sharia. Benn bi mooy charte. Charte ci baatug arab mooy al alaama, mooy lu ñuy xàmmee dara wala lu ñuy gis xam ca gannaawam dara, mooy charte, moom mooy al alaama. Amma ci wàllug sharia nag, charte mooy lan? Mooy ma yalzamu min adamihi al adamu Wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun li zaatihi. Loolu mooy charte ci sharia, mooy loo xam ne su amul mbir ma du am. Moom ci boppam mën naa am te mbir ma du la war. Loolu mooy charte, maanaam loo xam ne su amul rek mbir ma du am. Mais yow loolu moom mën naa am ba pare te mbir ma nga xam ne bu ca ñàkkee du am, mbir mooma du la war. Lu ëpp ñu ngi koy misaalee ci tahaara, ci tahaara. Ñu jàpp ne tahaara mooy jàpp masalan. Julli bu amul tahaara dina wér wala du wér? Du wér. Parce que lan la? Charte la, charte la. Mais ndax képp ku jàpp julli war na la? La. Loolu mooy li ñuy leeral foofu. Kon loolooy charte. Charte mooy li ñuy def ci bitib julli. Bu ñu nee charte mooy dëgg-dëgg mooy lan? Mooy maa huwa xaarijun an maahiyati shay, mooy loo xam ne bokkul ci mbir mi boo koy def. Loolu la ñuy tuddee charte, bokkul ci mbir mi. Booy julli da nga julli ba pare te ci biir ponk yaag anam yaag lépp fekk charte bokku ci, ndax da ngaa def charte ba pare soog a dugg ci mbir mi. Lu dul mazhab Malik, ndaxte ñoom niya léeg-léeg dañ koy boole ci ponk yi, te li ëpp ci yeneen boroom xam-xam yi ñu ngi ko boole ci charte yi. Li mu jegewante jaxasoo nag moo tax boo ko settantalee da ngay gis niya mutaraddida, da ngay gis yéene bi mun ngaa wax balaa, mun ngaa wax ci biir, mais boo seetee settantal dëgg-dëgg da nga gis ne yéene bee jiitu, yéene bi mooy jiitu. Moo tax ñenn ñi di ko tudd te saxut ci sharia ñu koy tudd. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day julli, dina tudd julli bi muy julli, dina tudd rakaaya, da koy tudd julli bi ba pare tudd rakka yi. Yéene naa julli tisbaar ñeenti rakka, loolu moom bokku ci, bokku ci. Ba mu jógee rek yéene bi dugg na, parce que amalul qalb la, mbiru xol la, duñ ko tudd ci anam booba. Ahankay am na jaamu Yàlla bu ñuy tudd ci yéene, mooy aj. Bas aj moom foog nga yéene, yéene naa aju sàngam ci sa làmmiñ. Kon mu ne la charte yi, loolooy charte. Mu ne la juróom-ñeent lañu, 10 bu manqué benn. Charte yi yii yëpp danga koy def ba pare soog a kabbar kabbaruk xarmal. Loolu mooy charte. Jiitaloon na ko yenn yi ci kan la julli war, moo tax mu tàmbalee ca al islam. Mu ne julli moom balaa muy war rek fokk ki koy def tudd jullit. Kon warul yéeféer li butlaani amali, ndaxte yéeféer bu ko defee duñ ko nangu. Kon jullit fokk islaam. Ñaareel bi al aqlu, mooy fokk mu ànd ak xelam, ndaxte warul ku dof li adami taklifi, parce que togguñu ko jëf, togguñu ko jëf. Wuutewul ak li ci boroom xam-xam yi wuute ci ñàkk xel. Ñàkk xel ñaari xaaj la. Ñàkk xel boo xam ne mooy dof, ñàkk xel boo xam ne mooy màndi. Ñaar yooyu yëpp teqale nañ ko. Ki màndi julle wérut, mais ndax war na ko? Foofu la ñu wuute. Ñu ëpp ci borom xam-xam ñu ne na am, day am bàkkaar, donte tere nañ ko julli, mais day am bàkkaar parce que moo ko fàggu, moo ko lan fàggu. Dof bi moom dëppoo na ci, kooku moom ab dof la bu participer wut ci ndofam.
Loolu itam beneen affaire la, parce que loolu day jël atte ku màndi. Ñetteel bi mu ne mooy kàllafe, al buluug, fala tajibu ala sabiyi hatta yablug. Mu ne warul xale ba mu kàllafe, waaye nag dañ ko koy digal de bu amee 7 at. Dañ koy duma su ko bañee def su amee 10 at. Hadis bi jiitu leeral na ko. Ñeent, ab laab min al hadathayni ma al qudura, laab ci bu mag ak bu ndaw. Bu ndaw mooy tojal, bu mag mooy janaaba. Fokk mu laab su manee laab. Loolu itam dañ koy dëgëralee charte bi, su manee laab. Mais su manta laab it, bu julli bi jotee day julli. Kooku mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis Abdullah Ibnu Umar radiallahu anhuma: laa yaqbalu llahu salatan bi gayri tahur. Yàlla du nangu julli ku laabut, Yàlla du nangu julleem, fokk rek mu laab. Kon loolu charte la. Juróomeel bi, foog waxtu wi jot, waxtu wi sharia ne ci waxtu wi la ñuy julli julli bii, foog waxtu wa jot. Boo jullee te waxtu wi jotut te amoo ci ndigal, ndigal bi mooy boole julli, mu ne xamal ne julli bi wérul, ndaxte borom bi subhanahu wa taala moo leeral loolu: inna salata kanat alal muminina kitaban mawquta. Lii di julli dañ koo faratal ci jullit yi ci ay waxtu yu ñu leeral naññ, ci lañ ko war a def. Ak hadisu Jibril, ba ñu faratalee julli, moom Jibril daa ñëw jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 2 fan. Kon julli yépp jiite na ko yonent bi ñaari yoon, ñaari yoon. Fii nag léeg-léeg dañ ciy dégg mbir mu reelu, ñii layal irsaal, mooy julli bañ a def xabdu. Ñu ne ndaxte Jibril ba mu ñëwee di jiite yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa dajale woon ay laafam. Yonent bi yaakaar ne daa tegale ay loxoom. Xoolal wax ju reelu jooju rek. Jibril kañ la ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ay laafam? Kañ la? Marratayni bes, ñaari yoon faqat. Mooy ba mu njëkkee ñëw, yonent bi ne dama bugg a alku, suratul Muzammil wàcc, suratul Mudassir wàcc. Ñaareel bi ci al Mi'raj, summa dana, foofu la wala qad ra'ahu nazlatan uxra. Mais bu doon ñëw ci jëmmu kan la doon ñëw? Dahiyatul Kalb, benn saxaabi bu tudd Dahiyatul Kalb. Ba hadis bii ñuy nettali nii ñu tuddee ko hadis Jibril, daa ñëw yore jëmm nit. Kon bu yoree ñëw jëmm nit, du ñuy waxee wax jooja? Kon yonent bi day foog. La hawla wala quwwata illa billah. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kon hadis bi day leeral ci waxtu wi. Waxtu wi mu ne ko bam ko jiitee ñaari yoon, bi maanaa julli bu nekk ñaari yoon, bu njëkk bi ci njëlbeenug waxtu bi, bu mujj bi ci mujjantalug waxtu bi. Mu ne ko maa bayna hazayni l waqtayni waqtun, maa bayna hazayni l waqtayni waqtun. Mu ne diggante ñaari waxtu yi ma la jiite, mu ne waaw, mu ne mooy waxtu. Julli bu nekk foofooy waxtu wi, fi awwalil waqt, fi axiril waqt, ci diggante boobu La ñuy tuddee almuxtaar, mooy foofu la ñu tànn ne nañ fa def waxtu wi. Ku ko fa deful rek, julli ba du baax, lu dul mu am uzr, mooy mu am ngànt, dafa feebar wala day tukki, ñu may ko mu xacc benn julli bi wala mu jañ benn bi. Ñu tuddee ko jam'u taqdim mbaa taaxir. Juróom-benneel bi ci charte yi mooy satrul awra ma al qudra bi shay'in laa yasiful bishra. Mu ne mooy sàng awra boo ko manee. Boo ko manee nag, lam ca jubli boo ko amee. Mu ne nag la ngay sàngee awra nag na nekk loo xam ne kenn du séen sa yaram. Loolu la, kenn du séen sa yaram. Mu ne loolu it mooy charte bi. Loolu moom waxu borom bi la subhanahu wa taala: ya bani adam xuzu zinatakum inda kulli masjid. Fii romb na sax denc awra. Booy dem jàkka na nga sanse, booy dem jàkka na nga sanse. Boo demee Saoudi, am na jàkka yoo xam ne boo solee manaama doo dugg. Xëy na ñun dañu amul habitude boobu. Manaama mooy yenn yére abaaya yi ñuy fanaanoo, mooy manaama. Boo ko solee dangay tere dugg jàkka ja. Hakada. Parce que dañuy wax ne non, mu ngi mel ni léegi am na ñun am na yeneen yére yu ñuy tuddee manaama, mooy pyjama. Pyjama yooyu yëpp du loolu, parce que du yooyu mooy Yàlla sanse la la wax. Xuzu zinatakum, nga sanse. Kon loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaqbalu llahu salaata xaaidin illa bi ximaar. Yàlla du nangu mukk jullib jigéen bu majeur lu dul daa musóoru. Kon bi maanaa lu dul daa muuru. Kon jigéen bu majeur bu doon julli muuruwul, julli ba wérut, ndaxte dencul awraam. Mu ne awra góor gu majeur ñu ngi koy gën a natt ci jumbax bi ci óom. Loolooy awra muxallaza taqriban, donte nag yemu fa, ndaxte ndax ku woddu, góor bu woddu woon rek, ndax bu jullee julli bi baax na am déet? Lenn ci ay tegtal déedéet. Al foog li des ci yaram yi am lu mu fa teg, bu ko amee. Bu ko amul nag daa tële. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na Jaabir radiyallahu an: iza sallayta fi thawbin wahidin fa in kaana waasi'an faltaxif bi, wa in kaana dayiqan fattazir bi, wal awla wal afdal an yaj'ala ala atiqihi shay'an min athiyab. Mu ne yow Jaabir, booy julli te benn yére dong nga am, mu ne nanga ko treexlaayoo. Lan mooy treexlaayu? Ah, voilà. Kon ñaari maanaa moo rot si ci treexlaayu, mooy def sër bi ci benn boor, mu yéeg ci beneen boor bi, yóbbaale benn mbagg bi, comme kuy aj. Ñaareel bi mooy sër ba day jaar ca gannaaw, jaar ca kanam, ñu takk ko ca gannaaw ndong la, ca baat ba. Ñaari façon yooyu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Mu ne Jaabir, su fekkee ne yéere benn dong nga am, benn sër rek nga am ngay julli, mu ne bu dee daa yaatu, bu dee daa yaatu, nanga ko lëmasoo. Comme kuy masalan bu seddoon nit ki di jël sër, loolu nu mu tudd? Ah, loolooy sangu, wala ki tëdd la ñuy wax sangu. Lan ci mooy sangu? Bu dee ñun pël yi moom dañ koy teqale. Bu ñu nee mbo moji mooy sër bi nga jóg taxaw def ko. Bu dee mbo suddi mooy ki tëdd sangu. Keneen ki nag laa wax. Sangu rek. Ana olof yi? Du muuru moom. Sangu rek. Ah, sangu boobu am na lu ci rot si dañ koo tere. Istimaalu shamma. Masalan, lëmasu ci biir. Yonent bi day tere loolu. Lëmasu ci biir. Ndaxte booy pakkastalu di daanu. Loolu yonent bi da koy tere. Istimaalu shamma da koy tere. Mais mu ne Jaabir, bu yaatoo daal, nanga ko wërale ci sa yaram. Mu ne bu xatee, bu matut loolu, nanga ko woddoo. Kon daruura bu amee, nit ki góor bu woddoo mën na julli. Hakaza. Góor bu woddoo rek mën naa julli, waaye la gën nag, al foog am lu mu teg ci mbaggam. Mooy la gën. Alhamdulillah. Ni ñu Borom bi subhanahu wa taala yombalalee ay yére, muy xiwal boo xam ne ñun yëguñu ko sax. Saxaaba yi dañu doon nodd, góor gi mooy jël sër bi dem julli ji, soxna si xaar ko. Bu ñëwee mu jox ko sër bi, moom itam mu julli. Hakaza, dañ koy abbante. Ñun fàttaleku nañ kuy tukki day àbb yére. Ñun dund nañu loolu. Nekk dëkk boo xam ne benn wala ñaar ñoo fa am yére bu mun a tukki. Kuy tukki day dem àbbi ko, sol ko tukki. Xoolal tey, est-ce que yëg nañu ne loolu xiwal la? Te xiwal la de, Yàlla ñu ko wàcceel. Libaas mooy ay yére, waaye nag Yàlla ne na li gën mooy lan? Libaasu taqwa. Na nga sangoo ragal Yàlla. Kon loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junju. Kon li gën moom mooy mu matale. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ab góor muy julli fi thawbi laysa ala atiqihi minhu shay. Muy julli fekk sër, yére ba mu sol yeggul ci mbaggam. Amma jigéen nag moom moo gën a pure. Wal mar'atu kulluha awratun illa wajhaha wa kaffayha. Mu ne jigéen ci biir julli léppam awra la, lu dul karkanamam ak ñaari ténqam. Am ñu ko matale buy génn. Kon soxna buy julli fu yeneen góor nekk te duñu mahaarimam, noona lay jullee. Su manqué rek julli ba wérut. Ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al mar'atu awra, al mar'atu awra. Mu ne loolu ab soxna moom dañuy suturaal ab yaramam. Ak hadis bi jiitu woon, laa yaqbalu llahu salaata haidin illa bi ximaar. Jigéen bu majeur du ñu nangu ab julleem ndare mu muuru. Juróom-ñaareel, sori lépp luy sobe, ijtinaabu najaasa fi badanihi wa thawbihi wa buqatihi. Mu moytu lépp luy sobe ci yaramam, ci yéreem, place ba muy jullee. Lu ci am sobe te mu yëg ko, julli ba wérut.
Lu ci am sobe te mu yëg ko, julli ba wérut. Li ëpp ci borom xam-xam yi ñuy tegtaloo aaya wa thiyaabaka fa tahhir, na nga laab ci sa yére. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tanazzahu anil bawli fa inna ammata azabil qabri minhu. Yonent bi ne na ngeen di siiwu, di moytu su ngeen di tuur ndox. Lu ëpp ci mbugalu bàmmeel mu ngi jóge ci sàggane sobe, rawatina ci tuur ndox, tuur ko foo xam ne day tis di dellu si ci sa yaram mbaa ci sa yére, te doo ci bàyyi xel te doo ko yëg. Mu ne loolu moo ëpp ci mbugalu bàmmeel. Ku ci bàyyiwul xel rek, buñ ko dugalee bàmmeel dinañ ko mbugal, wal iyaazu billah. Ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Asma fi damil haydi yusibu thawb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha, mu ne ci deretuk mbaax su laalee yéere, taxuttuhu thumma taqrisuhu bil ma thumma tandahuhu thumma tusalli fii. Mu ne bu laalee yéere, danga koy dindi, danga koy foto, foro foro ko, yëngal ko nii, wala def ko we, wokk ko, sotti ca ndox, woñ ko, wicc ko, sol yére ba dal di julli. Kon yii yépp wax na la luy dindi sobe. Benn bu wowee dañ koy dindi, soog a def ndox, fokk rek ndox. Mu ne loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay saxaabaam. Wa qad baala al arabi fi l masjid. Mu ne nettali nañ la benn waay gaanuwaay na ci jàkkab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ariqu ala bawlihi sajlan min ma. Mu ne sotti leen fa mu gaanuwaay baagu ndox. Baag, baag, xam ngeen baag mooy li ñuy rootee ci teen bi. Voilà. Kon liñ ci jublu rek mooy sotti leen ci potu ndox, gannaaw ñun pot lañ gën a xam, nañ ko ci sotti. Kon ndox day laabal. Juróom-ñetteel ba mooy istiqbalul qibla ma al qudra. Xoolal li mu wax rek, soo ko manee. Mu ne day jublu qibla. Lan mooy qibla? Ah, déedéet. Voilà, xam nga ñun léeg-léeg ñu wax ko, ñun kuy julli da ngay jublu penku. Wax jooju am na ju ko gën a wér. Li ko gën a wér mooy qibla, mooy kaaba ga. Foo mën a ne, kaaba gi mooy qibla. Ñun dañu féete boor bi rek, ñu jublu fan? Penku. Mais am na ñoo xam ne seen réew yi fu ñuy jublu? Sow, bët gànnaar. Loolu moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ci yéen buy faj aajoom, tasharraqu aw tagarrabu. Mu ne na nga jublu penku wala nga jublu sow. Est-ce que ñun noonu lañ koy defee? Mais noonu la ko yonent bi waxee, parce que la taxoon muy wax mooy lan? Al qibla. Te moom mu ngi ko doon waxee ci Madina. Boobu fan la ko qibla féete? Bët saalum. Voilà, hakaza. Moo tax mu ne na nga jublu penku wala nga jublu sow. Kon hadis bi tey boo ko doon jàngale, mais foog nga leeral ko. Ku doon liir rek, liir rek moo xamul lu xew, dem fii rek di jàngale. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na kuy faj aajoom da ngay jublu penku mbaa nga jublu sow. Noonu la ko tuddee de, waaye du looloo tax yonent bi wax de. Voilà. Kon njëriñu jàng ci kanamu sëriñ mu ngi noonu, parce que yow xamoo sax actuellement Xamoo ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax fan la xibla féete ak la taxoon mu koy wax. Ba yow baatu arab yi rek nga dégg, baatu arab yooyu ngay firi, mais gis nga jotewu dara ak sharia la taxoon mu jóg. Kon yooyu dafa bari lool. Yal nañu Yàlla sàmm. Ci loolu nag borom bi ne fa walli wajhaka shatra al masjidil haram. Yonent bi Yàlla tabaraka wa taala leeral ko, mu ne foo mën a ne booy jub julli sa kar kanam bi na nga dàkk kaaba gi. Dàkk la ñu wax. Jàkka ji ñaata mètre la? 16 mètres. Mais jàkka ji 6 mètres la. Kon bu ñu julli woon ci sàppe bi, am na boo xam ne boo tegee rëdd ko mu jëm ca kaaba ga dina ko mooy de. Moo tax ñu ne satr, dàkkal rek la ñu wax. Mais sa bët bi bu tegoo ci kaaba gi looy def? Fokk sa jëbi dal ci kaaba bi, bu dul loolu salaatu ko baati la. Moo tax foofu naka la sàppe yi di mel? Dañuy rond, parce que bu ñu rond rek am na koo xam ne demul xibla. Moo tax foofu rek ngay gisee sàppe yu bas, amul beneen place ci aduna lu dul fil haram, parce que kaaba gi mooy xibla. Te su ronwul rek am na ñoo xam ne du ñu jàkkaarloo ak kaaba gi. Moo tax ñun fii du rond, dañuy bàyyi nii, mais jéggal nañ ñu parce que dafa yomb. Dangay dàkk rek kaaba gi daal fii la war a féete rek nga jublu foofu, xalaas, bari at zimmatuka hakada. Kon sharia dafa yomb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci hadis bi mu ne ida qumta ila salah fa asbighil wudua summa staqbilil qibla. Mu ne soo jógee di julli ji na nga matale sa njàpp, waaye na nga jublu ca Kaaba ga. Juróom-ñeenteel bi te moo ci mujj, anniya wala tasqutu bi haal. Yeneen yi lan la doon wax? Maal gis nga bii mu ne la bii manta ñàkk, wala tasqutu bi haal, manta ñàkk. Ku dem ba xamatul lu yéene nag, yaa axi, kooku du julli, hada la yusalli. Ku nekk koma, kooku xalaas maafuwun anhu, kooku xalaas jéggal nañ ko. Waaye feek mu ngi ànd ak sagoom. Waaw, moo tax yonent bi ne innamal amal binniyat. Boroom xam-xam ne wa mahalluha alqalb, haqiqatuha al azmu ala shay. Mu ne yéene, jëf yi yëpp dañ koo wékk ci yéene. Bu yéene ba yàqoo rek jëf ja yàqu na. Mu ne palaasub yéene mooy xol. Dëgg-dëgg yéene mooy xol bi fas ne dinaa def nangam, looloo yéene. Mu ne la wala yusra'u talaffuzu biha. Mu ne yoonalewuñ abadan ne foog nga tudd yéene, nawaytu, déedéet. Mu ne doo ko tudd. Mu ne ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu koo tudd, te walam yarid anna ahdan min ashaabihi faala dhalik. Amul fenn ci ñi daroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne am na ku taxaw ne yéene naa. Déedéet, yéene bi mu ngi ci biir xol bi. Lu dul nag ba yonent bi defoon mu leer, mooy aj. Moom ngay wax labbayka hajjan. Gannaaw loolu it doo fa yem de. Aha, parce que hajj moom dafa bari ay façon. Voilà, il faut nga dal di leeral. Labbayka hajjan, kooku ifraat la def. Labbayka hajjan wa umratan, kooku lu mu def? Qiraan. Labbayka umratan ci waxtu aj, kooku lu mu def? Tamattu. Hakada. Kon yooyu moom il faut dañ koy leeral. Kon juróom-ñeent yii ñoo tudd surutu salaa. Am na ñu ko xameewul nii te remplir nañ condition yi yëpp. Naam, man na ne am na koo xam ne boo ko noonu waxal ma charte julli yi du ko man, waaye balaa muy julli dina ko matale, parce que yi ñu wax fii yëpp balaa ngay julli dañ koy def. Kon am na yoo mun a réeree ci ay turam, Te fekk boo demee ci pratique bi yaa ngi koy amal. Kon pratique bi moo ñu yitteel. Jàngalekat yi ñoo war a xam settantaleeg teqantal yi nga xam ne moom la ñuy wax lii, ndaxte dañu nekk ci buntu jàngale. Yàlla nañu Yàlla may fahmu. Jot na 6 minutes, kon ñu tënk foofu, ndaxte masala rabi a lañ war a tàmbale ci arkaanu sala, dafa xaw a kii tuuti, kooku ñu teeylu ko. Ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu may fekkee tal. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum.